Doole lancé waat appel rek ci Ndour, chaîne YouTube bii ngeen di seetaan. Man nag duma borom, Ndour moo ko moom, te Yàlla dogal na ci moom ngeen di jote njàngale yii. Su ko filmé wul woon dugal ko, du ngeen ci jot, ci daara ji lay yem. Mu am na quelques jafe-jafe matériel, looloon ci sàkku seen ndimbal. Waa daara ji sax dañ cee war a yëngatu ñoom tam. Lu ci waay mën a jàpp ba mu am matériel yu baax, mën a filmer film bu baax bu leer, dugal leen ko, ngeen koy jot sans problème. Am na ñu ci jot a yëngatu. Sama sëriñ El Hadj Malick, ñu ngi koy ziyaare de passage, di wax na jot nañ yónnee bi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla may ko jàmm ak mucc ak xéewal. Am na ñeneen ñu signalé wu tamit am volonté, mais incha Allah Yàlla na ko Yàlla yombalal ak waa daara ji yëpp, képp ku ci bëgg a yëngatu rek.
Asalaamaaleykum mbokk yi, képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar, sa numéro baa ngi nii ci kaw, 77 666 53 72, ngir ñu gën a améliorer, gën a defar son yi, gën a defar image yi, wut jumtukaay yoo xam day mucc ayib. Di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, tawfiq ak barke.
Kulli kii amixin moom ngay bind, nga boole kook 50 waaw yi. Waaw bi da nga koy bind ba muy 50. Boobu pour jaay la, bayra jaay. Ñu ne foo ko takk, boo foroon mbuus sax, boo ko fa lonkee mu jar, tellement que ni muy indee client yi. Aay bi ngay bind benn yoon, waaw bi moom ngay bind 50 fois. Bi si topp, ñu ne boo bindee étoile bi, symbole bi, soo ko bindee 60 fois, maanaam étoile bi moom ngay dessiner, di ko dessiner, di ko dessiner ba mu mat 60 fois. Boo ko raxasee si loxo kuy sàcc, day bàyyi sàcc. Moom étoile bi nii. Boo jëlee tam kaaf bii, nga bind ko 20 fois. Lu tax ñu indi kaaf bi? Boo jëlee say jëkka siisun bi, say ja ka zi, ba fu xarf yi jeexee, benn xarf bu nekk ak lu muy def. Bu dee kaaf bii la nag, dañ la wax soo ko bindee 20 fois nga koy galaxndikoo, da ngay am ijaaba pour ñaan. Kaaf bi, siin bi moom 1000 la, moom tam da nga koy bind 1000 fois. Ah waaw, moom da nga koy bind 1000 fois moom tamit. Yaa bi 10 la, moom da nga koy bind 10 moom tam pour ku feebar. Moom da nga koy bind 10 fois moom tam, soo ko bindalee ku feebar, ñu ne daf koy faj. Siin bi soo ko bindee 1000 fois moom tamit, bi kaaf bi mooy pour boo ko gala. Waaw, moom di nga wax ak mala yi, ñu ne boo ko noonu la def ba xarf yi jeex. Comme duñ joxe yëpp tey, dinaa joxe yi fi jot a nekk, yi si des beneen yoon suñ ñëwee ma xool bu si nekk boo ko defee lu muy jëriñ. Mais waxoon naa ko fi keroog, say jëkk si suñ sirul fatiha la, lu ko nit gën a mën a gëstu gëstu ko. Basmala sirul basmala moom moo ëmb lépp, moo génnee sirru yëpp bokk. Waxoon naa ko fi keroog tamit, parce que dañuy wax yonent bi mooy bunt bi. Moo tax ba ñu waxee ñu ne point bi mooy kansu bi. Waxoon naa ko fi keroog, bi Yàlla explosé, leer boobu génn, yonent bi moo njëkk a génn. Moo tax xadis boobu ñëw, mu ne da ngeen ni yonent bi mu ne da ngeen ni dellu si man, man ma dellu si Yàlla, Yàlla des di Yàlla. Moo tax looy def foofu nga koy jaare. Moo tax boo paree ñu la nga soo bindee ba pare nga tëjee salaatu ala nabi, waaw, parce que yonent bi mooy bunt bi. Boo ko fa bàyyee dem, di nga am ijaaba, mais ijaaba bi ngay am après retour bi du nekk lu Yàlla gërëm, parce que bu doon loolu la, formation yi ñoom dañoo liggéey ba egg si 33e degré. Moo tax boo gisee 33, yonent bi daf ko wax mu ne chiffre universel la, lu si waaye ñaan mu nangu. Moom chiffre 33. Léegi 3333 tam moo jàpp al barxo, defe naa ñu ne moom tamit lu si waaye ñaan boo amee aaja mu nangu. Comme ni ma ko waxee woon keroog, yëpp mu ngi aju si ay adat kese rek. Waaw, bu dee 1000 1024. 1024 tam ku ko liggéey ñu ne moo jàpp inna Allaha laa yuxliful mi'aad, Yàlla du faussé rendez-vous. Moom tam mun nga ko liggéey si basmala kon, wala boo amee benn tur lu mel ni say wax naa fi ñu ne moom ñu ne moo yor wàllu koom-koom bi, wàllu dépense. Soo ko doon wér nga bàyyi ko sax mu wan na li moo yor dépense bi foofu mu arrêté. Moom say jëkk siisun. Boo ko doon wér boo arrêté sax mu wan la moo yor dépense bi. Mais 1024, parce que gars yi ñu jàng mathématique ñoom dañ koy wax ñu ne 1 kilo octet égale 1024 bits. Boo ko yóbboo nag moo jàpp aaya boobu inna Allaha laa yuxliful mi'aad. Waaw, kon bu tey bi foofu la ñuy yem ba beneen yoon ñu xool comme dañu war a segg lu ñu war a joxe. Non, mi génne amul problème, mais comme dañu war a segg yu ñu war a joxe classe su may joxee ma xool yan ñoo war a génn, yu si des ma publicité ko, yu si des dama koy publicité pour ku ko soxla, comme yu mel ni joxe woon naa fi ay signes yoo xam ne sooy sëy ak sa soxna boo ko bindee rek def ko sa suufu njegenaay pour soo bañee mu am doom la, soxlawul muy naan doom sax. Nga bindaat beneen signe, ay symbole la soo comme nii la mel, mais dama ko dagg nii. Nga bindaat beneen signe boo xamante ne su sa doom sa jabar mënul am doom da nga koy bind nga taqal ko ko mu am doom. Ñu ne soo ko taqaloon si xar bu jaasir sax wala garab bu boo xam ne mësul am doom, boo ko si taqee mu am doom. Yooyu ay bind yu sew sewaan la, ay jarul sax def effort yu yomb yooyu. Yooyu nag du ñu ay kamatara, ay mujarrab saxiix mooy loo xam ne da nga ko def defaat ko defaat ko defaat ko, loolu lañ tuddee mujarrab saxiix. Loo essayé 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 waat. Moo tax keroog wax naa ko fi ma ne yu sew yi ñu fi jot a joxe, ku am kaye boo koy ber ber ko fa, parce que ñun jàng nañ ko mais Yàlla dogalagul ñu toogagum nekk ay sëriñ. Jàngale bi sax ni amul problème, mais ay mocce ke ay bind laate yooyu yëpp sama yaay daf ma ko tere woon, parce que boo mosaan moccal nit mu ñëw si man, mais te boo ko moccalee day gis résultat si saasi. Mais fekk bu fekkee waroo ko def nag, fekk yow pareegoo wala feesagoo, soo ko defalee nit mu def retour si yow, soo xamul noo koy teggee mu doon problème. Moo tax sooy gis ñenn ñi bu ñuy mocc dañuy téye benn bu am bant pour lu ñu mocc mu dem foofu. Bu dee am nga ay gétt sax mooy tane, bu dee amoo ko nag nga am njaboot di mocc itam mu ñëw si sa njaboot. Ba pare sunguf yi ñuy joxe ak reen itam nee nañ ku koy utiliser bu mu koy utiliser vendredi pour faj si wàllu faj quoi, bu mu koy utiliser vendredi. Waaw, yooyu sangoo yu mel ni wàllu faj lu rax ay rabak yi ñoomin seen, bu ko utiliser vendredi. Soo ko utiliser boog feebar bi day gën a garaaw sax. Sëriñ bi koy joxe itam su ko xamul dina jot wàllam. Ki ñu yónni itam mu pour mu jëndi garab bi rek su ko xamul dina jot wàllam. Yu sew sewaan yooyu dafa soxla nit di ko xam. Pour dindi ay cat, parce que su ngu fi cat yi. Waaw, parce que comme jeudi ak vendredi daal sëriñ yu bari gis naa ñoom duñ ko liggéey. Waaw, vendredi bi, surtout vendredi bi, surtout vendredi bi. Waaw, parce que détail yooyu soo ko xamul ngay gis sëriñ bu bloqué wu, fekk moo bloqué boppam si benn turu. Parce que am na sam benn xarit dafa doon def ramlu, muy def ramlu ba jël baytul nafs dugal ko si baytul xubur. Ku xam nafs xam na xubur, bàmmeel ak ruux, mu tëj boppam foofu. Te loolu mun na la rey ñu ne, parce que da nga téye sa ruux. Moo tax ñuy tere loo xam-xam boo maîtriser wul nga siy fo lu surtout lu mel ni ramlu. Ramlu moom dafa danger, wax naa ko fi keroog. Mun ko ko di fawee nii sax nga tëj sa bopp. Moo dañ soxla soo ko defee ñu ne comme ni nga ko waxee kon nga taal kayit bi.
Boo taalee kayit bi.
Waaw.
Da koy atte ñëpp.
Da koy kii, waaw. Lépp lu ñu fi joxe daal Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàgg naa ko wax, bu ñu fi joxee tee dara nañ ko essayer. Parce que lii du tar lu lay nekk di si toog.
Mais doo toppaat lii nii ñëw toll noonu rek waxaat.
Bi wa azzin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiixin, boobu ngay yem nga bind ko, mun nga ko bind set su la neexee. Waaw bi moom ngay bind 50 fois si suufam, nga tëjee ko ak sa salaatu bu la neex. Boobu pour bayra, boo amee magasin mën nga ko si def. Waaw, boo amee magasin mën nga ko si def di ko kiiwee, clients yi dañuy ñëw.
Boo xoolee aaya bi sax day firi lu mel noonu. Deuxième bi mu ne étoile bi soo ko bindee 60 fois moom tam nga raxas, mun nga jëloo neexee tam nga jël ay aaya yu méngoog li nga bëgg mu def ko, nga raxasee ko loxo kuy sàcc, ñu ne day bàyyi sàcc. Moom étoile bi da day faj en même temps. Troisième bi ñu ne bii xarf yi si say jëkka siisun, benn bu nekk ak lu muy def. Kaaf bi dañ wax soo ko jëlee nga bind ko 20 fois, soo ko gallax ndikoo da ngay am ijaaba, da ngay am ijaaba. Comme say, comme ni ma ko waxee woon, say jakka ziis za bi defe naa moo jàpp 70 bii 700. Waaw, 700 bii soo ko bindee 700, ñu ne kenn tëkku la nga bugg ko def dara, soo ko bindee 700 fois nga lax di ko sa gémmal, moom it koo ñaanal. Waaw, def lu bon moom, xeex moom wax naa ko fi, xeex toujours da lay tardel parce que day def retour, da lay tardel. Waaw. Non tax ay xeex, man ay xeex sax en général du ma ko jàngale. Man luy jëriñ nit ñi, luy fajaate, luy.
Yaa bi nga wax. 10 fois noo koy defee?
Li yaa bi da nga koy bind 10 fois. Boo ko bindee 10 moom tam lu ma si waxoon boo ko. Waaw, boo da nga koy bind benn xarfu bu si nekk rek, da nga koy bind si nombre limam. Waaw, yaa bi soo ko bindee 10 fois da nga koy kaaf bi, waaw, mooy am ijaab bi. Yaa bi pour faj la, da nga koy bind 10 fois rek, après nga xooj ko def ko saafara. Yow yaa bu la neexee da nga boole si boo amee ay ngeer wala ay xob ak yooyu, mais dañ ciy naan sangu parce que ñoom amuñu danger, ñoom amuñu danger. Say moom ku ko xam léppam njëriñ la, amul danger. Waaw.